Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca ginnaaw ñaari nit yi ñàkk seen bakkan ginnaaw taw bi wàccu Tuuba, am na keneen ku dikk ñetteel leen. Ay waay, lii tamit mbaa jàmm la? Lii nag moo yóbbu lim gi ba ñett nit yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan ginnaaw taw bu metti bi wàccu Tuuba. Lii bés bi la journée. Ginnaaw lii lépp, moom xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké jël na 200 millions teg ci kaw taabal gi ngir jàppale njaboot gi loolu ci mbënd mi. Maa la ko wax de, yëgle kaay bi ne moom xale bi kay 200 millions la génne teg ci kaw taabal ngir dikk wàllu gars yi amee jafe-jafe ci mbënd mi. Bés bi yéene kaay ne ci ndaje conseil des ministres bu ñu amal niki démb, moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye woote na kilifa yi ngir jël ay mesures yu gaaw ngir dikk wàllu gars yi amee jafe-jafe ginnaaw taw yi wàcc Touba ak ci diwaan yu bëri ci Sénégal. Le Quotidien am na ñetteelu nit bu ñàkk bakkanam ginnaaw taw yi wàcc Touba. Li tax ba xalif woote sukur ba noppi jël 200 million teg ci kaw taabal gi. Serigne Bass Abdou Khadre ci Le Quotidien léegi nag dafa jot dëgg la lay wax ni ngir kilifa yi réew mi door liggéey bi jëm ci wàllu assainissement ngir mbënn mi tàggale ko ba faw dëkk bu tedd bi. Le temps mooy ne mbënn bi kay waxtu yi foo laal day métti ndax fàtte na fépp ci réew mi ginnaaw 125 localité yoo xam ne ñoom ñëpp ñu ngay tëmb ci ndox mi ci réewum Sénégal wër nga këpp laa lay wax ni. L'Observateur ne gars yi loru ci mbënn mi kay ca Touba ñoom ñëpp xamuñu fu ñu teg seen tànk, waaye daal waxtu yi alhamdulilah ginnaaw jàppandalu xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké génnee 200 millions ngir jàppale leen. Yëgle kaay groupe Futurs Médias bi ne am na ñetteelu nit bu faatu ci mbënn mi te waxtu yi 1128 kër la ndox mi ndongu fépp ci Sénégal, 16 axe routier yoo xam ne kon waxtu yi kenn mënu ko jëfandikoo ndax ndox mi da ko nangu def ko titre foncier. Ginnaaw lii lépp ca Touba xale bi génnee 200 millions. Source moom kilifa ga ca Touba kay ginnaaw gestem bi le génnee 200 millions ngir jàppale sinistré yu Touba yi lé nee dina sab benn cité boo xam ne dañ ko jagleel ñi loru ci mbënn mi ñoom ñëpp ca dëkk bu tedd ba ca Touba Belel. Réew mi quotidien jëfu xalif bi kay mooy plan Orsec bu Touba ginnaaw 200 millions yu mu génnee ngir jàppale ñi loru ci mbënn mi ba noppi def appel à contribution ci kër yi nga xam ne kon seen borom kër yi dañ koo bàyyi ca Touba ngir ñu jébbal ko gaay yi nga xam ne ñoo amee jafe-jafe ba amuñu fu ñu dëkk waxtu yi. Ndaxte moom kilifa gi nee na waruñu seetaan mukk la lay wax ni gaay yi di wéy di fanaan ci mbedd mi ginnaaw ndox mi nangu seen kër yi. Foo sobi la ñetteel nit bi ñàkk ba kanam ci mbënn mi ca Touba, courant moo ko maas mu dee. Ay waay, lii tamit mbaa jàmm la? Te moom waa ji kon danoon jàppale benn soxna ngir mu rawale bagaasam ginnaaw mbënn mi dikk nangu lépp ci biir këram gi la ca kër ñang. Walf Fadjri ne ginnaaw situation bi am ca Touba, maire bu Ndakaaru Barthélémy Dias dikk na leen renfort ndax jébbal na leen ay moto pompe ba noppi taxawu leen ngir ñu fexe nga ci ndox mi ngir askan wi mën a nekk ci jàmm. Enquête ne jàmm jeex na tàkk ginnaaw élection législative yi ñu jàpp 17 ci weeru novembre gi ñu dëgmal, te mbiri daal door na ginnaaw convocation corps électoral bi te limum député yu nattoon ci mboolem département yi ci Sénégal ba ci diaspora bi lépp le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tollanti ci élection législative yi lée. Bés bi la journée kilifa yi kay lépp lañu gàttal. Li nag moo sóob coono dëgg ci opposition bu Sénégal mi nga xam ne am nañu 10 fan ngir def alliance yi ak seen investiture ci élection législative yi lée. Yëgle kaay groupe immédiat bi ne moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye woo na ministre de l'intérieur Jean Baptiste Tine ngir mu amal ay concertation yu rëy ak mboolem acteurs yi sekk élection yi lée ngir lépp tegu ci yoon. Laas ne en tout cas nga yëg nga ñàkk yëg, dépôt liste yi daal dina door 28 ci weeru septembre gi ñu dëgmal. Maanaam ci ko gàttal gaay am nañu 10 fan ngir jël matuwaay yëpp bu ñu bëggee bokk ci élection législative yi lée. Les économies état major yi kay ñoo nga ca waajtaaya te ñoom ñëpp am nañu 10 fan ngir déposer seen liste yi ngir mën a bokk ci jongante yi. Jamono jooju waa ATEL nga xam ne lépp 100 formation yu bokk ci opposition bu Sénégal kon ñoo ko sekk woote nañu ndaje ni ki tey ji ngir xool dëgg ban taxawaay la ñuy amee ci élection législative yi lée. Jamono jooju njiital Gëm Sa Bopp Bougane Gueye Dany di waa askanu Sénégal gépp ngir ñu imposer cohabitation Sonko ak Diomaye ci Assemblée nationale bi lee. GP quotidien élection législative yi kay du am parrainage. Li nag moo nar a tax dëgg li si daal di jalaañoo jur nag ay laaj yu bëri ci lu jëm ci processus électoral bi lee. L'Observateur ne en tout cas mbir yi daal di ci lëlëm daal bëri na ginnaaw organisation élection législative yi ñu jàpp 17 ci weeru novembre gi ñu dëgmal ci Sénégal gi lee. Yëgle kaay bi ne ay contentieux yu dis gën laata élection yi lee ginnaaw ñàkkum respecté délai yi ak njàqare gi acteurs yi amee ci élection législative yi lee. Yëgle kaay groupe Futurs Médias bi ne Cour suprême kay moo nar a am liggéey dëgg laa lay wax ne ndax gars yi nag dañ ko nar a séjour ngir gàntal décret président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëm ci élection législative yi, ndaxte ne nañ kon mbir yi dafa xat dëgg laa lay wax. Gaa ñaa ngay fàq di génn benn par benn ci kër président Macky Sall. Walf Fadjri ni muy waa APR di waa coalition Benno Bokk Yaakaar yi ñoom ñëpp ñu ngay buub seen bagage ak seen i dëbës war nu ginnaaw APR ak coalition Benno Bokk Yaakaar bi lee. Tribune yéene kaay na ci gontam ak taskatu xabaar yi ni ki dem moom Bougane Gueye Dany ma nga dal ci kaw système bi ak ci kaw Diomaye ak Sonko. Moom gisal Gëm Sa Bopp ci laas ni 17 ci weeru novembre gi lé bés bi nu jàpp ngir amal élection législative yi naskanu Sénégal gépp taxaw ngir bare stagiaires yi nekk ci bopp réewum Sénégal gi lé di Diomaye ak Sonko. Moom gisal Gëm Sa Bopp de foofu ñu imposer cohabitation Diomaye ak Sonko ndax waruñoo mukk majorité ci Assemblée nationale bi lee. Source a ne njiital Gëm Sa Bopp lay jàmbaar kay volcan triple XL kay dëgg la sotti Diomaye ak Sonko ci waaye ci gontam ak jàkkaarloo tasul xabaar yi démb ginnaaw lu mu yàq Diomaye ak Sonko bàyyiwul Aminata Touré mi mu duppee ba yuru ba bàjjenu système bi ndaxte nee na ay intérêt boppam rek moo ko tax a toog ci coalition Diomaye président. Lii bés bi la journée moom Bougane Gueye Dany kay nee na ni ki tey yi kon dina jël ñetti plainte jagleel benn bi ONAS ba ca des ASER beneen ba ca des eurobond yi. L'info ne Charles Émile Abdou Ciss moo xëy di dal ci kaw Aïda Mbodj ndaxte nee na moom gaynde ak Bawol kay daanaka rocci na lu toll ci 262 membre yu coalition.
Diomaye ci groupe WhatsApp bi nga xam ne moo leen boole woon ñoom ñëpp bokk ci coalition Diomaye président. Point actu ne ginnaaw reddition des comptes bi Diomaye ak Sonko woote ci réewum Sénégal gi le, pôle judiciaire bi OFNAC kon ñoo nekk ci tànk gaay yi guux alalu askanu Sénégal gi le, te parquet financier bi nag mooy maître des poursuites. OFNAC doon organe bi enquête jëm ci mbir mi. Bés bi la journée, mbir maa ngi nooy diggante nguur gi ak ëttu taskatu xabaar yi ci réewum Sénégal gi le. Ginnaaw waxtaan wu ñu sekk lépp ci loxoy maître Doudou Ndoye, ndax bu luy lépp daal en tollu ji njaag daal mooma foofu sobi ni Jérôme Bandiaky alias Sniper mu ngi ci loxoy yoon, ndax waa dig ñoo ko fekk këram jàpp jël yóbbu. Les écoles moom Jérôme Bandiaky kay turum dafa jëp ginnaaw mbirum Didier Badji ak Fulbert Sambou ak nervi yu président Macky Sall yi. Libération Jérôme Bandiaky kay membre sécurité APR la, te waxtu yi daal mu ngi ci loxo yoon, ndax waa BIP ñoo ko jàpp ba noppi fëgg ko garde à vue ginnaaw enquête boo xam ne kon ubbi nañ ko ngir bëgg lépp leer. Yëgle kaay bi directeur de la santé ba woon waxtu yi kon fëgg nañ ko garde à vue, ndax dañoo jàpp li ñu ko déggoon ay ndëngate yu bëri moo ci amee. Fii ak lépp di leer daal mu ngi ci loxo yoon waxtu wi lee. L'Observateur ne juróomi nit yi bëggoon a yóbbu 200 nit ci mbëkk mi, ñoom ñëpp ñu ngi ci loxo yoon te ñu leen tege loxo ci Joal. Yëgle kaay bi cerveau bi ci moom bi nekkoon ci xolu mbir yi moom daa daw fax abu njool mi, ndax ba tey ji kenn dëgg ko gët. Lii bés bi la journée, benn jigéen bu am ñaari jëkkër moo taxaw ci kanam tribunal bu Mbuur, ñu koy àtte ginnaaw coow li lépp ëllëg ko ci kawam. Bés bi la journée na moom xale bu jigéen bi nag nee na jëkkër ji ba mu ko faseek tey yi am na 7 at, li tax mu am beneen jëkkër, te li waral coow li lépp nee na jëkkër ji kon moo bëggul mu nekk ci jàmm, li waral mu fëgg ko plainte ba yóbbu ko ci kanamu ëttu àttekaay yi ci Sénégal, rawatina ci Mbuur géej. Mais da ngay seet loolu.
Revue de presse bi ñoo ngi ci ànd ak Serigne Cheikh Ndiaye Njare. Serigne Cheikh Ndiaye Njare nag Serigne lasraar bu Yàlla baaxal la, yàgg ngeen ko dégg fii ci kër gi. Moom nag dafa indi xabaar bu neex jagleel ko ñi muy jëflanteeg, ndax Serigne bi tournée bu mag la bëgg a amal ci weeru septembre jàpp weeru octobre. Tournée boobee bu jugee ci Sénégal, réewu Gambie lay njëkk a dem, fu ñu naan Sénégambia fa lay dal. Kon waa Gambie xaar leen ko foofee. Waaye bu jugee ca Gambie dina wutali réewu Maroc. Maroc googee ca Casablanca lay dal. Kon waa Maroc xaar leen Serigne Cheikh Ndiaye Njare. Waaye bu fa bàyyeekoo dina wutali réewu France. France nag bu fa demee ca Paris lay dal. Waaye nee na ma Bordeaux nag mënuma faa ñàkk a dem, ndax Bordeaux googee am na ñum fay jëflanteeg. Waaye bu bàyyeekoo ca réewu France ma ngay wutali réewu Allemagne, dëkk bu ñu naan Berlin nag fa lay dal bu demee ci réewu Allemagne. Kon waa Allemagne waajal leen. Bu jugee Allemagne nag réewu Espagne lay wutali, ca capitale ba di Madrid nag lay dal. Waaye fi muy tëjee tournée boobee moo di ca réewu Italie. Italie googee ca Rome la sëriñ bi di dal. Kon nag waa Italie waajal leen tournée boobee nga xam ne Serigne Cheikh Ndiaye Njare war na koo amal. Moom Serigne Cheikh Ndiaye Njare nag dina yëngu ci mbir yu bari lool. Bokk na ci tawat yi sonal askan wi, na ci hémorroïde, ndoxum siti ak néew kattan ci ñi ma ko sañ a wax. Waaye sëriñ bi tamit Yàlla may na ko lool ci wàllu listixaar, noo bit Yàlla may na ko ci. Sëriñ bi tamit am na ndombo yu baax lool. Bu ngeen jëflantee ba mu jox la ndombo yooyee di nga xam ne kaaraangee ngi ci. Waaye ku ne tukki tamit di nga wax passeport. Wàllu passeport it Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit am na beneen saafara bu doy waar. Saafara boobee day maye xaalis. Bu ngeen jëflantee ba mu jox la ko, Yàlla dëppale seeni mbir, di nga gis ne yow mi coppite am na ci sa wàllu am-am. Sëriñ bi nag pour nga jokkoo ak moom ni ngay def lu yomb la. Numéro bii ma leen di waaj a jox ci ngeen ko mën a woowee, moo xam WhatsApp la wala appel, muy 78 475 27 82. Numéro boobee la ñu mën a jotee Serigne Cheikh Ndiaye Njare. Képp ku jokkoo ak moom Yàlla na sa aajo faju.